Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Seydi Assane.
Waaw.
Guèye, ñu ngi lay ziar.
Cissé.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Tey la ñaata?
Tey la 14 de. Waaw.
14 août.
14 août 2026.
2026.
Waaw.
Daa lan àjjuma?
Waaw, tey àjjuma.
Ah, macha Allah. Kanaa août gi gars yi daan wax ne mag tuuti gune dara de, léegi moom daanaka.
Waaw.
Xamatul. Tey ci luñ xëy, Assane?
Tey de ñu ngi si urée moom.
Urée.
Waaw.
Ci lañ xëy de. Waaw, lii mboq la. Mboq la. Mutul hectare nag, genn wàllu hectare la, quart, maanaam quart. Quart la. Kii tey fu ñu toll nii, mboq bi ñuy wax Abo Tamba, muy mboq réew mi, moom lañ fi bay. Mboq bu weex la nag. Mboq bu weex moom cere moom moo ci jonkan moom. Waaw, neex na cere.
Waaw, neex na cere.
Assane, moom la ñuy lekk ci kër gi.
Waaw, moom la ñuy lekk te bët bu set kay.
Bët bu set moom la ñuy lekk, maanaam bu ñu wutee, bu ñu jëlee 40 kilos mboq, jël 50 kilos dugub. Bu ko defee, buñ ko walee, buñ ko jaxasee, kooku moom sëñ bi Assane.
Waaw.
Dana la neex de.
Cere la de.
Surtout boo amee tegaay.
Waaw.
Yaa koy wala moo am ganaar goo am bay.
Waaw.
Wala mbuum. Mbuum moo xam ne faay am rënd. Ah.
Ah.
Wala nunguti. Wala suuku nuuk. Wala gala yàmbalang.
Waaw.
Moso moso. Hee, la ilaha illa. Kéemaan la.
Yaa wax yu garaaw de.
Waaw, yooyu Assane, lii de dugub ji, sa dugub jaa ngi nii de.
Waaw.
Fii de moo woon noon jonkan, yaakaar na.
Waaw, dugub ji la.
Ah.
Dugub jaa ngi nii de.
Moo woon noon jonkan de.
Waaw.
Waaw.
Dugub jaa ngi nii de.
Mu ngi nii. Fu ñu toll nii de, waxuma la woon nañ jonkan, waaye fu ñu toll nii booy ku ci dugg duñ la gis moom.
Déedéet.
Waaw, fu ñu toll nii kay. Moom won na Kya Jaañ moom. Fu ñu toll nii moom dugub ji moom won na Kya Jaañ moom.
Waaw.
Ah. Sant la Yàlla, sant Yàlla la.
Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Teewee nañ ko, yàlla nañ teewee nañ ko ren, yàlla nañ ko teewee déwén.
Amiin, amiin.
Teewe wàllaam, teewe wàllaahi wàllaam.
Amiin.
Kii fu ñu toll nii Assane, bu ngeen ñëwee, maanaam bu leen ko bitees. Xam naa du mu fekk ndax urée, dama bëggoon xaar bañ urée ko, ndax démb ci guddi gi taw na ñaari taw yu am doole.
Waaw.
Te alhamdulilah, ndox mi neex na. Macha Allah, bi nga xëyee gisu sax lu taa.
Déedéet.
Suuf si nan na lépp. Loolu sant Yàlla, loolu mooy ndox mu neex.
Waaw.
Waaw, fu ñu toll nii moo tax ma xëyoon doon ñëw di urée fii. Fii kaar la, fële kaar la, boo ko boolee hectare la. Tey fu mu doon lii, bu ko Yàlla baaxalee. Man moom mboq mu weex du ma ci jaay gub virgule, du ma ko ci jaay. Buñ ko dammee daal, sol ko ci saako. Xasaka ji génn. Bu xasaka ji génnee, la ca des, saako yi mbaam mi ci laa koy brosse noonu, dugal ko ci biir magasin bi. Bu ko defee, heure bu jigéen ñi bëggee wol, bu seen wol gi jeexee, fa ñoo rocci saako rek bojji.
Waaw.
Boo ko saako boo ci bojj, saako mbaam boo ci bojj, 50 dugub, 50 pepp la. Bu ko defee 50 pepp boobu fa ngay rocci dem ci dugub ji rek xas, moom itam 50. Bu ko defee nga dem wol lii, kii nga soq ko, jël dugub ji nga soq ko, indi cox bi. Ñëw bu ñu ko sebetee nga dem wallu ko, boole dugub jooju ak mboq mi, jaxase ko.
Waaw.
Bu ko defee da ko xette, da ko mooñ, ñu da ci def cere. Fii Saalum cere moo fi am, reer, cere ndékki. Léegi nag ku xam café, mburoog meew yooyu moom mën ngaa dem defi ko, ndax sa choix la. Waaye borom kër gi moom cere lay xetti ak mburu. Waaye fu ñu toll nii ñun borom kër gi sax, maanaam jigéen ñi tën nañ ñu ba nga xam ne nii fa ñuy xetti cere, reer, dugub. Ñu di ci reer, da ci ndékki. Yaakaar naa ne fu ñu toll nii yéen Assane, bu ngeen heure bu ngeen wàccee da ngeen lekk, da ngeen am mburu de.
Waaw, mu koy ndekki ñaari yoon lay doon.
Fu ñu toll nii yow yéen dama leen bind mburu. Chaque jour ku ne war nga da nga am fulu mburu. Yaag Tafa ku ne dana am fulu mburu.
Waaw.
Loolu dama ko bind démb laa mujj a fay. Maanaam bu ñu demee 15 fan fañ koy fay. Jigéen ñi itam noonu la di, Assane.
Waaw.
Jigéen ñi fu ñu toll nii.
Moom kay ñëpp la.
Fu ñu toll nii ñoom bu ñu xëyee, maanaam da nga jënd poto chocolat, da nga jënd poto beurre, da nga wut nen, da nga wut mayonnaise. Waaye sëñ bi ñun de fu ñu toll nii moom, sëñ bi ñun daal dund ba nekkee moom daal. Man nag cere moom lu mu mën a xam rek, cere moom ko gënal man. Man moom bu cere ji neexee, xam tegaay boo baax, ndax am mbuum wala lu nit mën a lekk rek. Incha Allah danaa ci lekk ba sant Yàlla. Loolu moo nekk fii Saloum. Léegi gisoo mboq mi lii te asante lii, bu ko Yàlla baaxalee, lu mu gàtt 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 gàtt, bu baaxee lu mu gàtt gàtt moo ci hectare la.
Waaw.
Abo Tamba la, par benn gub lay boot, mboq bu weex la. Mën na mat 2 tonnes bu nangoo. Léegi doo 2 tonnes mboq nga am ko, am dugub lu mat ay tonnes. Waaw Assane, looy soxlaati?
Dara moom kay, rënd bi rek ngay yéey.
Maanaam ceeb bi, bu la neexee jaay ci dugub ji, jënd ceeb.
Waaw.
Waxuma la jaay dugub ji de, bu jaay dugub ji léegi gerte ga la nga caay am, bu ko Yàlla nangulee, fa nga caay tëq jaay ca, jënd une tonne ceeb teg.
Waaw.
Da ko dundee. Wala nga jënd ay saako ceeb teg, da ko dundee. Wala nga dem faraatu ji ci noor bi, lu kër gi dundee ci wàllu dépasse ak ya ca xaaju. Boo demee ba nawet Mën ngaa teq ci dugub ji, bu waa dugub dana seer. Nga teq ci dugub ji une tonne jaay ko. Bu dee dugub 250 la, 50,000 la.
Waaw.
50,000 loo ci mënoo daanaka tut nga mën ci am tonne ceeb.
Bu baax sax.
Waaw, léegi doo dimbali ko ci nawet bi. Boole ko la nga xam sa poche nga ciy yëkkati da ci joxe dépasse. Ah, diwlin moom ñun frontière lañ dëkk. Ah, daanaka diw ñun li ñuy lekk yëpp Gambie la ne. Ñun fu ñu toll nii waruñoo woon a dem naan dafa ñëw forot ak yooyu, ndax fi ñu dëkk ak Gambie tey fu ñu toll nii bu ma yoroon sama moto.
Waaw.
10 minutes ma dugg Gambie. Yaa ngi dégg? Bu loolu ajo ñu ngi leen di ñaax ci mbay. Gis nga mbay, Assane, mooy li nga xam ne ni boo koy lekk sa xol bi dafay sedd, da ngay am fierté.
Waaw.
Loolu mooy mbay. Lii dugub la.
Doo si am benn stress.
Ci ñun la. Lii dugub la. Ci ñun la. Lii mboq la. Yaa ngi dégg? Nan nit ñi continuer di bay te la ñuy bay ñu ko bañ ko yàq, bañ a xaar bu ne kët na jon rek bu ñuy bojji yàkkamti ko yóbbu lu ma, loolu baaxul. Xalal bu mënantee fa tëru morom ka, maanaam xalal bu mënee morom ka fa ko tëru. Loolu boo ko déggee mooy tey man li ma xam ma jël ko saax-saaxee ko, yow li nga xam nga jël ko denc ba ëllëg ma ñëw naa la sëñ bi dimbale ma ci nangam, sama xalal ji fa tëru sa bos. Moo tax nga mën ko fay fekk. Waaye bu fekkoon ne tëruwut ko ma def ni nga def, boo ñëwee doo fekk dara. Bon nit ñi li ñuy xam nañ ko, nañ da liggéey te bañ ko yàq, nañ jaamu Yàlla te liggéey te bañ ko yàq. Waaye billaahi wallaahi tallaahi xalali mbay ku koy lekk boo ñaanee Yàlla dana ko nangu. Loo Yàlla daf lay jox lijaaba, jox la xëbbool, maanaam loo bëgg rek boo xalaatee sax xalaat boo rafet Yàlla defal la ci tawfiq. Bon nag nañ fexe jéem a lekk li lew muy xalali mbay jii ñi nga xam ne ñu ngi koy bay. Waaye sëñ bi yal na Yàlla tënk ñu ci loolu.
Amiin.
Ci barke Alxuraan.
Amiin.
Bu loolu passé Assane, ñu ngi fàttali ñi nga xam ne ni ñu ngi ci réewu taaxe, muy bitim réew, muy Ndakaaru, muy Kaolack, muy Ndar ak fu mën a do, ñi nga xam ne Yàlla mosal na leen ñu mën dara, xam seeni bokk ci àll bi heure bii bu baykat fay xonq ci lu ëpp, du ñëpp nag, waaye lépp bu baykat fay xonq nañ da toog ba mu yàgg ñu leen di biti loxo ci demal jëli saakoob ceeb, demal def nangam, demal def nangam, may da loolu da leen ko dimbalee. Ku ko ci def Yàlla dana la yëkkati. Te li nga xam du yàqu du kasaara. Nañ da def loolu. Omar Cissé la kër Jibe Sun ba tey. Bu loolu passé, numéro bi 77 la, 702 79 79. Hémorroïde dañ koy faj ba mu wér, ba mu wér. Biir buy ngelaw di jooy, ngay seere, sa ndigg di métti, sa tànk di tàng, sa awra di dellu, wala mu génne picc ci suuf fi ngay demee toilette, yaa ngi dégg, wala ngay dem douche muy génne deret, loolu hémorroïde la. Dalay dem ba yóbbu la ci awra boo xam ne dafay dellu, indi la néew kàttan ci wàllu sëy. Boo sëy ak sa soxna da ngay gaaw a yëg sa bopp, doo ko mën a satisfaire ci dara. Loolu hémorroïde moo koy def. Loolu moom ñun xamuñ ci morom, wutuñ ci morom, xam nañ ko. Ñi ñuy jëflante te xam nañ ko. Yaa ngi dégg, wutuñ ci morom, xamuñ ci morom, ña ngi ciy jëflante xam nañ ko. Da li ma leen di wax mooy hémorroïde dama koy faj ba mu wér. Képp koo xam ne nii yónnee nga ñu sa alal satisfaire la ci wàllu hémorroïde, ñëwal ñu delloo la li ñu jox, wala foo mën a ne hôtel ñu yónnee la ko. Yaa ngi may dégg Assane?
Waaw.
Néew kattan ci wàllu sëy, yaa ngi may dégg? Góor gu néew kattan wala xawraam di yéex a jóg wala muy gaaw a yëg boppam te hémorroïde defut ko ko, dañ koy traité ba mu wér incha allah. Bu demee ba dara doxatul ci moom dañ koy faj ba mu wér. Numéro bi 77 la, 702 79 79. Léegi Assane, ki nga xam ne nii nag hémorroïde moo ko yóbbul néew kattan, wallaahi bu jëndee garab ak kattan bi du ko jëriñ dara.
Waaw. Waaw.
Ndax tey fu ñu toll nii Assane, lii bu fekkoon ne fa nga ñëw rek jël pepp bi teg ko ci kaw, du am njëriñ.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Fa nga gas lu toll nii na ci pepp bi meng, mu taw mu génn. Loolu mooy fondation. Dafa am loo xam ne balaa nga koy faj da ngay faj ndey ji ci suuf ba pare doo ko faj leneen.
Leneen, waaw.
Néew kattan bu dul hémorroïde, dama leen wax ne képp ko am hémorroïde jëlal sa garabu hémorroïde faju ko ba mu wér, nga doog jël garab ak kattan. Dama koy wax toujours, ndax tey toujours nit woo la na la waaw man dama soxla garab ak kattan, ma ne la ndax amoo hémorroïde? Boo xamee hémorroïde faju ko ba mu wér, ndax hémorroïde mooy indi baas boobu. Rab dana koy def, xalaat dana koy def, laal yëfi jàmbur bu manqué yëfam yi dana koy def. Waaye ak lu ci mën a xew rek buñ ci déggoo dañ koy faj ba mu wér. Yokk ba yëg ko am na guddal xawra, da koy guddal, da koy réyal, te booy jaxasoo da ngaa yàgg. Am na fi, yaa ngi may dégg. Prostate ci mag ñi, ñi nga xam ne ni am nañ 50 ans jëm kaw, 60 ans, 70 ans, prostate daf leen di yëpp. Maanaam yomb tuur ndox lool, mu jegee lool, wala nga dem di tuur ndox saf ko lool dem tuuti génn, wala muy tàng sa xawra bi di ko di tàng sa naq bi, boo ko soxlaa ni nga ko soxlaa doo ko mën a amee. Loolu prostate la, dañ koy faj ba mu wér incha allah. Traitement lañ ci am. Yaa ngi may dégg Assane? Ñun dimbalante ak jaam ñi ci lañ ne.
Waaw.
Waaye yéen ñi nekk, yéen yow xam nga ren nga doog a nawet ak man.
Waaw.
Waaw, léegi yow loo gis, ñun nii lañ mel naturellement. Nii la ñuy dundee, lekk ba suur, naan ba màndi, dem liggéey. Man nag li tax ma jubóog yow, ñu bëggante, mooy nangoo liggéey gi nga nangoo liggéey ak mbaax gi ne ci yow. Yàgg naa jàpp surga, waaye surga bu mel ni yow moom xamaguma ko. Waaw, ci nangu ak bëgg li nga ne ak fonk ko. Maa ngi lay ñaanal Yàlla te xam ne fii incha Allah loo fi jëlee dana barke.
Incha Allah.
Wallahi wal quran al karim, maa la loo fi jëlee dana barke.
Incha Allah.
Nangu nga, nangu nga te li ngay def teg nga ko ci yoon. Maa yéen yaakaar maa yéen nekk ci àll bi.
Waaw, ñoo fi ne de.
Gars yi dañ ne ndax man danaa la téye machine, ndax danaa la liggéey, loolu la ñuy wax.
Ah kay dañ.
Ñaata matériel la ñu lonk? Ñett la ñu lonk.
Ñett la ñuy lonk.
Man góor Yàlla laa, man liggéey rek laa xam, ci lañ ma yar. Man Kër Aliou Yacine lañ ma tàggatee, sëñ Dara Ibrahima Ndiaye moo ma tàggat ci liggéey. Ñun fu ne fañ fa daan bay. Waaw, pësi ndender la nga kër saal ak dëkk bi dimbu gaak fu ne lañ daan bay. Waaw, ñun ci lii la ñuy yar, ci lii la ñuy tàggat. Boo tax ñun liggéey rek lañ xam ak jaamu Yàlla. Bu ñu nekkee Ndakaaru ñu ngi ci waar, bu ñu nekkee fii ñu ngi ci waar. Bon nag waa Ndakaaru nañ ma xaar incha Allah Assane. Man nag fii laay xem ak yéen ci maanaam wàllu mbay mi nii.
Mbay mi nii, waaw.
Buñ xam nga fu ñu toll nii daanaka mboq mi rek moo leen dese ci wàllu xotti at xotti, maanaam fuug rek lay doon, du doon vitesse sax.
Waaw, fuug.
Waaw, bon nag incha Allah numéro baa ngi noonu. 77 la 702 79 79. Mais Assane, kontaan naa ci yow.
Non, maa gën a bég si yow.
Am naa sama benn waay bu ñuy wax Aliou Seck. Mu ne ma waaw Seydina Omar, mu ne ma Assane mi lay vidéo danaa ñëw na ko taraw lis indi ko Maroc. Ma ne ko li ngay wax noonu Assane du ko nangu, ndax Assane fu ñu toll nii sama contrat la ne.
Waaw.
Sama doy bàjjan la. Ba tey itam maa ngi nuyu sama gaay yëpp. Waaw, di leen wax ne incha Allah fu ñu toll nii moom mbay mi ñeme nañ, alhamdulilah, sant Yàlla. Rafet na, li des ci loxol Yàlla ne ñun lañ mënoon, lañ mën a defal suñu bopp defal nañ ko suñu bopp, ji nañ, sax na, bay nañ, engrais nañ, urée nañ, def nañ li ñu war a def yëpp. Li des ci loxol Yàlla ne moo war a ñoral. Bu ñoralee alhamdulilahi rabbil alamin, bu ñoralu tam alhamdulilahi ala kulli haal, sant nañ Yàlla ci loolu. Ndax Yàlla biir bu mu xotti dana ca def lu borom lekk.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Ñun suñ biir ak bopp bii fañ koy baxee Yàlla, waaye nag lañ mën a defal suñ bopp duñ ko laaj kenn. Lañ mënut nag danañ talal suñ loxo yi adduwaaw sulaal moom ni naan mooy nga naal jul, danañ ñaan ci Yàlla la nga xam ne nii mënuñ koo jotee, Yàlla defal ñu ci tawfiq. Seydi Assane, kontaan nañ ci yow.
Ñoo gën a bég si yow.
Wallaay kontaan nañ.
Wallaay ma kontaan.
Waaw, tey ci lii lañ xëy mooy suyem urée. Urée baa ngi nii, lii mooy urée.
Waaw.
Waaw, lii mooy urée. Waaw, fii suy nañ ko ba pare, léegi dañuy demaat si mboq mu nekk fële.
Waaw.
Fee moom mboq mu xonq la. Mboq mu xonq la moom. Incha Allah.
Incha Allah.
Bu ci Yàlla àggee ba mu ñor.
Waaw.
Képp ku ci def sa muut, képp ku ci sa muut ne, yàlla nga ci am.
Amiin.
Képp ku ci Yàlla def sa muut, yàlla nga ci am.
Amiin, amiin.
Waaw, ñun lépp lu ñu Yàlla jox rek te naruñ ko bokk ak jaam ñi, Yàlla buñ ci jot. Lépp luñ nar a xam te duñ ko bokk ak jaam ñi, Yàlla buñ ci jot. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp luñ am te buñ ko bokk ak jaam ñi, Yàlla buñ ci jot. Képp koo xam ne nii itam ñu ngi jëflante yow ci wàllu paj te boo ñëwee doo ci am ndam, Yàlla bul ñëw. Yàlla bul ñëw ci barke Alquran karim, barke salaatul faatiha, barke Seexu Tijaan. Képp kuñ jëf xam ne buñ jëflante yow ndam du ca am, Yàlla bul ñëw. Yàlla nañu Yàlla jaar suñu diggante yow ba doo ñëw ci barke Moustapha. Assane, jërëjëf.
Ay, jërëjëf.